Yi fa war a yëgal ñu ànd ak ñoom ñëw taxaw mbir ma ba mbir ma sotti. Ku mel ne Cheikh Ibra Faati, ku mel ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ku mel ne sëñ Fallou boobu mi ngi ndindi Cheikh Mamadou Fadl, ñu àndandoo ñëw taxaw mbir moomee. Bañ noppee nag ñu dolliwaat njaareem doog a taxaw la nga xam ne mooy la ca topp. Sëñ Basiru doonoon koo xam ne ku fonkoon sëñ Tuubaa la, te bàyyi na fi it firnde ju ko wane, ndax mbir mi mu bind ci sëñ Tuubaa te duutu raaf mukk. Bind na ci téere boo xam ne diiru 30 at la ko bind, te téere ba doon téere boo xam ne ku ne mën na ko jariñoo. Am na ay kéemtaan yu bari, waaye bu dee ci suñu jamono ji mën nañoo xool rek benn, te mooy déclaration bi nga xam ne docteur La Selve defoon na ko ci Serigne Touba, muy rapport am bu mujj boobu nga xam ne baye boo nga ne tubaab bi sukkandikoo dëgg ngir gën a xam Serigne Touba. Te jamono yooyee Sëñ Bassirou am na rapport ba traduire ko ba def ko ci biir téere bi, te booba te téere bi Sëñ Bassirou taalif na ko lu ëpp 30 at. Muy déclaration boo xam ne ba léegi murid yëpp ñu ngi koy bëggee, képp kuy toppeeb Sëñ Tuubaa yaa ngi koy bëggee, ndax la mu ca wax ci ay seede yoo xam ne ab nasaraan ko moo ko wax, te di tubaab bu xonq cur bu dëkkul Afrique te ñuulul te du jullit, muy lu rëy lu am solo loo xam ne ba ne mën na caa sukkandiku. Ndax xam ngeen ne seere yëpp, seere bi yu baax yëpp, seere bu baax boo xam ne sab noona ko def ci yow, def naa moo dàq ci seere si. Mi ngi fii, waaye ay arab la, waaye la ci am solo mooy moom xam la na rek Sëñ Tuubaa mi Yàlla rek ko ñor. Te ñi gën a ñàkk xam-xam ci àddina mooy ñi nga xam ne ñoo ko doon tuumaal naan dafa bëgg ci àddina dara wala dafa bëgg yàq dara. Ñooñu ñooy ñeenam, ñooñu ñooy ñu gën a ñàkk xam-xam ci àddina. Te xam na ne it li nekk ci moom, moom mi bind yaakaar na ne nekkul sax ci yonent ñi ñu daan wooye ay yonent ci ak baax akuk mat. Seeral na ko ne it ne mboolem ñi nga xam ne ñoo Sëñ Tuubaa, ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, moom de xàmmeewu leen ci xolam, ci jëflante gi muy jëflante ak ñoom, ci jëflante bu rafet. Kon muy ay seede yoo xam ne benn seede dàqul seede boo xam ne sab noon moo ko def ci yow. Sëñ Basiru it doon na koo xam ne na Sëñ Tuubaa bëggee woon kuy liggéey di sàmm diineem, di sàmm ngorom, di sàmm aalam, di sàmm njabootam, noonu la bindoo woon. Sanc na ay dëkk yu bari yoo xam ne loolu rek la ci jublu woon. Am na koo xam ne dafa ma ne sëñ bi daf ko yónni, dafa nekk tiib, mu yónni ko Mbàkke benn bis guddi, mu dem ci guddi gi ñëw fanaan siwaat ci 10 fan ak 10 kilomètre ak juróom rek la. Nee na mu ne ko, bi mu xëyee mu ne ko da ngaa fanaan si? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, xanaa da nga faa xamul kenn? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko naa la booleeg diw, boo demee dégg nga fanaan fa. Kër yi may wut ci àll bi yëpp jubluwuma ci dara loolu kenn bañ a tumuranke rek. Moo tax sancoon na dëkk yu bari ngir liggéey, waaye sancoon na dëkk yu bari itam ngir xettilee ko taalibe yi, wala dox ko ci guddi, wala jaay àll boo xam ne dafa dox ba agsi te dara tumuranke. Ndax sanc boobu ma wax ci nekk Sëñ Tuubaa, ba mu ci jógee muy Daaru Salaam Kayal, dem dëkk bu ñuy wax Pakacaar ca Saalum, te sëñ Tafsir Moussa Paate Dramé dëkkoon fa, mu dëkk fa ak moom ba mu yàgg mu sanc ca wetam. Am na fa as ndiir jamono yi piste bay am, peste bi di am fii ci Ndakaar bi 114 18, booba fa la ko fekk. Waaye booba it la ci doon jubluwaayam dëgg mooy mën a wéet ba mën a dolli ko xam-xam, lépp li mu am ci ay téere mu mën koo yër balaa dellu si waat ci réew muy xat ci moom. Ba mu noppee ca lool nag peste bi agsi, mu far fa toog tuuti ba peste bi xaw a sedd, mu doog a dellu si waat. Ba mu fa jógee it, bi mu dellu see sancaat na tiib, dem sanc Tuubaa Mbul. Yéen ñëpp da ngeen ko dégg bu baax a baax. Moom la digaloon Sëñ Muntaxa mii mu dëkk fa. Man mii ma ak samay rakk yi ci bari fa la ñuy juddoo. Ci.
1935 la ko sanc, nekkoon na fa ab diir itam, waaye moom da doon def fu mu sanc ba mu nooy mu jàll feneen ngir bëgg mu gën a yaatu. Ba mu jógee Mbul mu sanc dëkk bu ñuy wax Bil, maami kii la fa yóbbu woon, Sëñ Mor Bil moo jur ab Seex Absa Sëy moo jur kii. Mu nekk fa ab diir bi ko tubaab yi defal contrat ngir def expérimentation arachide, maanaam champ expérimentation yooyu ñu daan def, biñ koy def Bulel lañ ko fekk, Bil lañ ko fekk, def ak moom contrat bi, mu ñu ànd ak moom dem Bulel, mu nekk fa ak ñoom. Tubaab bi andi seen matériel, andi seeni jiwu, mu joxe ay dongaam, joxe ay toolam, ñu ànd di ko exploité ngir di jàngal nit ñi mbay nu ñuy liggéeyee ci dugub, wàllu dugub ak wàllu gerte, du réew mën a dunde, ak loo xam ne boobu it France am na ci intérêt bu bari, ndax gerte gi dañ ko daan exporté muy dem France. Bu ñu ko yóbboo France itam dañ ko daan transformé, dañ ko daan segal ak yu demee noonu, di ko dellu siwaat ci réew bi, di ko jaay ak feneen ak feneen ak feneen. Ñu bari jànge nañ ca liggéey, ñu bare bare bari xam-xamu mbay mën nañoo wax ne ci lañ ko jële. Sëñ Moustapha mi ngi wax ne man maa jiite woon dongo ya booba, waaye Yàlla dimbale na ma ci xam-xam boo xam ne la ma ci xam lépp fa laa ko jëlee, waaye xam naa ne diirub la ma fi nekk am na ko am na amal na ma njëriñ. Ba nga xamee ne projet ba am na jafe-jafe it, dafa daal di dellusiwaat fii ci Tiib, nekkaat fi ay ab diir di fi liggéey, waaye saa su ne rek lu doomu aadama yi mën a jariñoo moo ko def. Ba demee ca Kaolack am na fa Touba Kaolack, jëkk dafa am bustaan, jëkk fa am feneen, nga am fa Touba Kaolack. Sanc na dëkk yu bari, sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Minam Saalum. Ba mu koy sanc, keroog bañ ko seetee ba ñëw, dañ koo laaj ne ko: "Yow loo ci xam?" Mu ne: "Man ne xaw ma ci dara, loolu moom xamatuma." Dañoo laaj sëñ Moustapha ne ko: "Yow loo ci xam?" Mu ne: "Xaw ma ci dara." Sëñ Basiru ne ko: "Boo ci xamul dara, mag moom dem jekkali fa boppam, ndax man Yàlla dama nattoo sos lu ma ne sa jariñoo." Ndeysaan, waaye yàggul dara mu delluwaat ci boromam. Waaye kàddu yooyu mu ko waxoon tax na moom moo góorgóorluwaat, lam ci bëggoon a def lépp mu far ko ko defal. Loolu mbirum suñu borom la. Kon sëñ Basiru day koo xam ne ku ko bëgg a roy, danga ko roy ci xam-xam moo ci jiitu, jàng xam-xam. Kon gone gu dégg lii, kàddu yii, te xelam nekk ci jéem ca loola dara, da jiital xam-xam. Fekkoon na Sëñ Tuubaa waxoon ko moom ba noppi, waaye mu jiital xam-xam, bu noppee mu teg ci nangoo liggéey, waaye bu noppee itam mu teg ci nangoo jëriñ doomu aadama yi, waaye bu noppee mu teg ci defar boppam ba mën a jëriñ boppam, mën a jëriñ ay jege ñaaleem. Moom ci loolu la nekkoon, fonk ay kilifaam, fonk ay rakkam, uuf leen, fonk boroom xam-xam yépp nag, di leen taxaw, di leen jàppale, di leen dimbale. Amul fenn foo ko mas a fekk foo xam ne du boroom xam-xam nga ci wetam, ñuy ànd di nafar xam-xam saa su ne, guddi ak bëccëg. Kon nag kooku, ku bëgg a waxtaan ci moom, da nga ciy wax tuuti rek nga ciy mën a wax, waaye doo ci mën a sori te doo mën a wax it ba mu jeex. Ci loolu la nekkoon dundam gépp, Sëñ Tuubaa la ko sànk. Mësta def, mësta am benn yitte bu dul Sëñ Tuubaa. Na mu fonke woon Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy magam it, Yàlla def na noonu la fonke woon Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moo wutu woon Cheikh Mouhamadou Moustapha. Bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Moustapha làqu na it, daf na dann Sëñ Fallu def ko na mu ko war a def, ànd ak moom diir bu yàgg boo xam ne daawul toog sax këram. Waaye ba mu demee ba defe ne lépp tegu na ci yoon, taalibe yi yëpp ñëw jébbalu, yoon wépp ñëw mànkoo ba lépp tege ci yoon, ndax nee na moom loolu la ko Sëñ Tuubaa digaloon.
Mànkale. Ba mu defee loolu ba defe na lépp tegu na ci yoon it, dafa wax Cheikh Mamadou Fadil ne ko ginnaaw yaa ngi fii fi Touba, nekk fii di suñu kilifa, ne ñëpp yi ñëw ci yow ngay joxe ndigal, man damaa bëggoon dem Njaareem toogal la fa, ndax yow kat Yàlla dafa def ginnaaw Sëriñ Touba nga yow sab dem mënatu la bari, te Njaareem it fa fa sëriñ bi nekkoon ràpp na ràpp koo xam ne li ma defee ne moo ko waral mooy li fa kenn ci nun nekkut di ko taxawu, di ko defar. Ba mu am ci ndigal door a dem Njaareem def loolu, dem dajale magi daara kaamil, defaraat kër ga, di fa def yëpp yi nga xam ne Sëñ Tuubaa fa la ko daan defe, mu taxaw ko kem kàttanam, la ca ràppit lépp mu dindi ko, taxawaat jumaa ja, ña nga xam ne ñoom la fa sëñ bi deeloon yor kaamil ba te Yàlla dogaloon ñu tasaaroo wala ñu yoroon daara kaamil ja te tasaaroo, ñoom ñëpp mu fexe leen dajalewaat def ci kem kàttanam bañ dajawaat, mu taxaw leen di ànd ak ñoom di def lépp loo xam ne war na ko faa def. Ku bëggoon, ku xeroon ci ab yar la, rawatina ak njabootam, xeroon na ci lool, da jaral na ko xuloo, jaral na ko xeex, jaral na ko lépp ngir nit ku jub. Ci loolu la nekkoon. Yàlla dogal na it yar na ak njabootam ci loolu ba alhamdulilah rabbil alamin. Defe naa ne gis nañu leen bu baax, waaye gis nañu Sëñ Muntaxa bi melokaan wi. Mas naa ko ne ko yéen moom day dénkaane rek, dénkaan yi dafa metti lool, day dénkaane rek, dénkaane naab, dénkaane. Ma ne ko yéen xaw ngeen a metti de, nuñ leen yare woon, xanaa yéen nuñ leen yare woon, xanaa metti na de. Mu ne cell ba mu yàgg mu ne ma ah sëñ bi dey moom bi mu yar topptoon bakkanam ci nun, waaye toppaluñu woon sunu bakkan itam. Loolu nag mën nañ cee dellusi bu baax, ndax nun day def ñaare bu ñu yoree sunu njaboot dañuy topp sunu bakkan ci ñoom lool, ci cofeel gi ñu leen di cofeel ba dutu ñu xam fu ñu leen war a awale. Léeg-léeg it ñu xam seen bëgg-bëgg ba toppal leen seen bakkan ba mu far ëpp ba dutu ñu mën a am xaw yoon. Waaw, waaye moom li ma wax de mooy nun day topp, moom day topptoon bakkanam ci nun, waaye toppaluñu woon sunu bakkan itam. Kon nag bu ñu melee nii, defe naa ne lu ma ne sa xam la, lu jaadu la, lu war a am la. Te lépp roy ko moom moomee rek moo indi lool, ndax moom day tanewuma ci kenn, li ci xew ñun ñëpp a gisandoo. Yàlla baaxe na ko, sawaruma ci sax wax ji, waaye li am solo rek mooy gis nañ ci moom daal loo xam ne ku ko xool te topp ko da nga ca mën a jariñu. Ci gàttal, buñ ko bëggoon a tënk nan lañ koy tënke, dana jafe ju sori ca. Xanaa bu doon maamoon mi sax xëy na mu mën caa wax ba ne xaab, waaye yemuma ci wax ji. Waaye daal li gën a gàtt mooy noo ngi sant Yàlla bu baax, noo ngi koy tënk foofu, ndax ñoom géej lañu, géej la goo xam ne boo ci duggee daanaka doo ci génn. Li ma ci tiim nii sax xooluma ko sax, damaa wax li ma ci xam nii rek. Waaw, waaye ñoom liñ ci bind lépp sax mënu ko tiim ko, xooluma ko sax. Waaye ñu xam ne daal kon ñoom géej lañu. Sëñ Bassirou géej la goo xam ne ci géeji Sëñ Tuubaa yi ko Yàlla booleel la, mu doon nit ku mat, ku bëgg lu baax, ku bëgg Sëñ Tuubaa, ku bëgg ay bokkam, ku bëgg yoonu murit, ku ci taxaw sonn ca lool nag. Mag ñaa ngi nettali ne commandant mas na koo woo sax ngir ñaari kilifa yu béejoo, mu ne ko damaa bëgg nga defaral ma leen, ndax booba day kilifa yu xam ci réew mi, seen béejoo ga metti lool. Moo ko sëñ jaamal ne ko damaa bëggoon ngeen taxawul ma leen. Ñu taxaw ko diir bu gàtt, loolu lijjantiku rafet lool, nam gën a rafet. Kon ndegam nag ñi nga xam ne ñooy yor kàddu réew mi ñoo yaakaar ci ñoom loolu, kon loolu dafay tegtal rek ci ne ñoom kat alhamdulillahi rabbil alamin Li ñu doon séenu ci moom rek moo ne ci moom. Nekk na fi nag 72 at jëm 3 yoo xam ne ci lii ma wax ci la nekkan, ci góorgóorlu kem kàttanam ba li nga xam ne moom la sunu boroom jëkk a bind ci dund agsi ci moom, naka gaa yu baaxe, bàyyiwu fi kenn te du fi bàyyi kenn. Ci loolu la yaramam amuk doyadi, mu lëlu ko tuuti diir, Yàlla ñëw ak dogalam, mu dellu ci borom. Mu delloo ci boromam itam, ñu wutal ko pàkk bu baax bu laab boo xam ne mel na ne Sëñ Tuubaa moo ko fàggul, ndax jàkkaam la woon, defoon fa ay xamtu, def fa ay pàgguteef. Bi ñu jaaxlee ci guddi gi lu ñuy def ak fu muy jëm, fu ñu koy jëmee, ñi ne nañ ko yóbbu ci sëriñ bi, ñi ne nañ ko yóbbu ci magam ji nga xam ne ma ngi jëwtu sëriñ bi, ñii déedéet nañ dem ba foofa ñu di wutal ko fa barab boppam. Ñu ne déedéet, ku baax, ku rafetum xel, ku teey, ku xamoon, xamante woon ak moom, ku miinante woon ak moom, ne leen ah, fii nga xam ne barabam la te Yàlla def Sëriñ Tuubaa defoon fi ay pàgguteefam, te ngeen ko nemmi ko ba xam. Sëñ Moustapha nee na ma ne leen man de boobu xalaat jubu na ma, bu ma ko sama kilifa yi mayee day mën nañoo wéyal loolu. Loolu lañ wéyal, mooy barab boobee ngeen gis. Ñu jébbal ko fa boromam ci guddi altine, dafa ko lépp li nga xam ne moom lañ ko baaxoo defal. Njabootam wéet nañu lool, waaye ñu wetli ko Yàlla, xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Waaye nag ñu xam lam bëggoon, ñu fas yéene tekki seen tànk di ca dox te duñ ko teggi mukk. Te am nañ ci ay misaal yu wóor ci amul ñu nuy gis. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sëñ Bachir dundam noonu la demee woon. La mbaa boog loolu lañ ci bokk na ci liñ ci mën a wax. Xëy na buñ ko gënoon a teelu danañ ci gën a mën a yaatal, mbaa ñu gën a mën a dugg ci ay détails. Waaye nag loolu lépp jaru ko. Nañu xam ne ñun ay murit lañu te fas yéene doon ay saadiq, ñu góorgóorlu rek ci xool ci moom mi ñu doon waxtaane. Waaye mën nañoo xool ci kii nga xam ne sax far mi ngi suñu kanam taxaw, jërul jël sax bët, jërul jël, jërul jël, doy na. Mën nañ ko xool ci ni mu yaatale nit ñi, ni mu yaatale taalibe yi, ni mu leen jéggale, ni mu leen yërëme, ni mu bëggee ndaw ñi, ni mu bëggee xam-xam bi, ni mu mën a dimbale doomu aadama yi, ni mu tabee ci darajaam, ni mu tabee ci xolam, ci ay reem, ni mu tabee ci ubbikoom, ni mu mën a jariñe nit ak lépp lu mu dégg te war caa mën a jariñ nit mu jariñ la ca. Yërmaane jeeg jéggal gi itam yaatu lool, macha Allah. Bu ñu xoolee ci moom dana doy sëkk, du jar ñu jéggiwaat feneen leneen, ndax dafa am ay kàddu yu mu waxoon yu am solo yoo xam ne am na bis mu ne man de sëñ Souhaïbou dama ko yéem lool. Mu ne ko ah, mu ne moom de dafa fexe ba seppeeku ci bon boni àddina, maanaam doyadi doomu aadama yi. Ba mu ko defee ba noppi, nee na mu jël nag ay jikko yi makaarimul axlaaq, di ko jël benn benn di ko def ci boppam, di ko jël benn benn di ko def ci boppam, di ko jël benn benn di ko def ci boppam, ba mujj bu la rombee day mel ne makaarimul axlaaq moo def jëmm romb la di dem. Loolu nag defe naa moom itam yaakaar naa ne loolu doon jéem, waaye am la ko ci Yàlla dimbalee, Yàlla na ci Yàlla dimbalee nu itam. Maa ngi jéggalu ñëpp, wax ji amul solo, waaye luñ ko xamuñ ci lu bari, waaye rek ginnaaw sàkk ngeen ko rek lan ci xam néew bari ñu wax ko. Xëy na bu ëllëgee danañ ko gën a teelu, gën a ànd ak dal.
Waaye loolu lépp li ma wax rek ci njëlbeen dama cee sawarut, ndax wax ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim wala Cheikh Mouhamadul Fadil wala Cheikh Abdoulahi al Ahad wala Cheikh Saleh, yooyu moom moo ci doon wax naa ci gën a sawar lool, ndax noonu la demee. Ndax li ci des moom Yàlla nu ko boole, mënuñ ci dara, dañ ko fekk, aada la, cosaan la, deret la, mënuñ ci lu bare bare. Ñoo ngi dellu di yeesal sunu cant ci mboolem ñi nga xam ñoo ko teewal, mboolem daa tàmbale ko ci daayira bi ni ma ko waxee woon, ma waxaat ko, Majmu'a Nurayni bi jaar ci mboolem ñi fi teew ci ay kilifa ak i kuréel, di leen sant bu baax, di leen gërëm, day ñaan Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala mu defal nu lépp luñ ci yaakaar ba defal nu ci sax lu ko kawe. Yàlla may nu itam guddi gi àjjuma yi liñ ciy dàkk yëpp sunu boroom defal nu ko, Yàlla may nu itam ñu yàgg koo def ci barke borom Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëfati Mbàkke,